Pape Dia sama xarit la, yaayam sama xarit la, sëriñ sama xarit, ñoom ñëpp seen waa kër ñëpp sumay xarit lañu. Pape Dia nekk nit ku baax. Sama jëmm ji rek jaral na ko moom mu déplacé jóge Mbuur ñëw ba Dakar ñëw seet si ma. Mu nekk loo xamante ni lu rëy ci man la. Rakam muy Serigne Dia Bombardier, lamb yi ma tëgg yëpp amul benn lamb ma tëgg ma woo ko te ñëwul. Mu nekk nit ku baax, amul leneen lu nit mën a wax ci moom lu dul Pape dafa baax. Mais nag su baaxul daf ñuy jaaxal, parce que yaayam kenn gënu ko. Yëf yi lu muy métti métti yëpp, téléphone am moom moo ko yor, moom mooy wuy ci téléphone yi, moom mooy dalal gaay yi, moo leen di defal. Sa lii mooy àdduna, nit ñi kenn moom leen, fi nga yem ci nit ñi rek fa la nit ñi di yem ci yow. Mu nekkoon nit ku baax, ñu wane ne ñun ñëpp ñun ñoo ñàkk. Li ñu ñàkk nag lu rëy la, waaye dañ koy bàyyi Yàlla rek, di ñaan Yàlla mi yor njéggal, Yàlla mi yor yërmande, Yàlla na ko boole loolu yëpp, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, jéggal ko ay bàkkaaram. Xam naa daal ñàkk nañ ko baax, ki ñu ñàkk daal ñun xam nañ fan la toll woon ci ñun. Ñu ngi ñaan bu baax Yàlla yëgal ko, yër atte ko ci yërmandeem.
Pape Dia nekkoon suma papa, di suma mag, di suma lépp, nekkoon koo xam ne ku gënoon ci ñun, nekkoon sunu lépp.
Tey ngeen ñàkk seen mag, ñàkk seen xarit, waa Mbour yëpp di ko jooy. Lan ngeen di def, benn témoignage bu leen di def ci moom?
Waa du lu dul rafetlu rek, di ko ñaanal bésam bi yal na doon bés bi gën ci moom, fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Di ko ñaanal yal na ko leeru Serigne Touba fekk ci biir bàmmeel ci barki Seydina Mohamed. Nit la koo xamante ni foo ko mësaana seen ay bëñam ngay njëkk a seen, kon kooku amoo leen looy wax ci moom. Kon da nga naan nitu Yàlla la rek, texe na, ndax fii nu ko indi nii mooy dëkk boo xamante ne nii dëkk bu ñëpp di sabablu pour ñu indi la fi. Kon yal na ko suñu borom defal jàmm, Yàlla dajale ko malaakam yërmande, xare ko àjjana yi firdawsi, àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi, barke Muhammad Rasulullah.
Amiin. Dafa mel ne axlu làmb yëpp ñoo ñàkk tey.
Àdduna ñëpp ñoo ñàkk, àdduna ñëpp ñoo ñàkk, ndax nit la koo xamante nit kii boo ko gisee kanamam rek dalay jàngal àdduna. Kon kooku jaratul sax ku nekk naan ay diw nangam sàngam. Dañuy ñaan rek bés bi mu am nii, képp ku nekk ñaan nga Yàlla am bés bu mel nii. Ay doomu aadama topp sa ginnaaw gunge la ba ñu denc la ba pare, ku nekk ñaan na ko Yàlla, yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Ayca, lan nga koy ñaanal ci suufu Touba si sell si mu fas yéene tëdd?
Di ko ñaanal suuf si sedd ci kawam, woyof ci kawam, mu doon bàmmeel bi doon bàmmeelu ngëneel, barki Cheikhul Khadim. Yal na ko leeru Serigne Touba teeru ci biir bàmmeel.
Parce que ñun affaire bi biig lañ ko dégg, mu naqari ñu lool, ñun xëy ñu ñëw fii. Kon nag moom li may mën a wax ci affaire bi moom metti na, metti na. Waaw, te li ma koy ñaanal it day waaju baax joo xam ne ñun de suñ dëkk bee ñu dëkkan di Touba jee, parce que xawan naa tas, mais moom moo fa ñëw def fa groupe mbokk, ñu bokk mbokk yi. Kon nag moom ñu ngi koy jaale ay waajuram, di mère Aysa ñoo ngi ko koy jaale, ak sama nijaay Thierno Ngom ak sama nijaay Abdou Ngom, ñun ñëpp ñoo ngi leen di jaale Papa Dia mi génn àdduna tey. Te yaakaar naa am nañ ci yaakaar, ndax Touba gi yaakaar naa kun fi indi ku ne, yaakaar naa moom say mbokk am nañ ci yow yaakaar bu baax a baax a baax a baax.
Lan nga koy ñaanal ci dëkk bu sell bi Touba?
Waaw, li ma koy ñaanal ci dëkk bi, yàlla na suuf oyof ci kawam ci barkeb Serigne Touba Mbacke. Te yaakaar naa am nañ ci yaakaar, ndax dëkk bi moom Serigne Touba nee na kun fi indi ku ne rek, lépp loo fi indaale woon ci lu bon moom Yàlla jëlee na ko fi. Kon moom am nañ ci moom yaakaar. Ma ànd ak sama rakk góor a Jóob, mais ñi nga xam ne buñ ko déggee dañoo ànd ñëw fi. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal ci barkeb Serigne Touba, yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam ci barkeb Serigne Touba.
Metti la, tiis la boo xam ni doy na waar trop, parce que Pape koo xam xam ni nit ku baax la, nit ku dal la, nitu àjjana la, parce que koo xam ni loo wax mu ne la amul problème. Waaw, écrit bi yëpp ak am di jàmm yëpp koo ci wax danaan la Pape amul problème. Kon loolu rek war na tax nit ñi am ci moom yaakaar. Waaw, metti na, yéeme na trop, mais nag dañuy sant Yàlla rek, xam ni loolu Yàlla dogal.
Mu doon manager ba Bombardier ba pare doon magam, doon xaritam. Tey nouvelle bi wàcc, bi ngeen ko yëgee nan ngeen ko dundee?
Waaw, nouvelle bi ñu ko yëgee ñun ñëpp la bett, ñëpp la bett. Ñun depuis démb ba léegi Mbuur kenn nelawul. Waaw, kenn nelawul, wóor na Yàlla. Affaire bu métti la parce que Pape non daf ñu nax quoi, daf ñu nax parce que nit ku baax la, nit ku baax la. Léegi rek bi ñuy ñëw laay déglu ay audio yu ñu doon waxtaan man ak moom ci messenger bi, mais da ngay ree ba sonn. Dafa doy waar, dafa doy waar, dafa doy waar.
Ndax feebar bi yàggoon na ci moom?
Waaw, feebar bi nag xawoon na diire tuuti parce que demoon na fi France faju, Bombardier moo ko yóbbu France, nekk faak moom ba mardi ci la ñëwaat. Waaw, mardi tey di démb la dimanche mu génn àdduna. Waaw, kon dañuy sant Yàlla rek di wax ni Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam.
Amiin. Ñu daal koy indi ci dëkk bu sell bi di Touba. Lan koy ñaanal?
Waaw, Touba moom àjjana rek, Àjjana Touba moom ku ñu fi indi sa xel day dal. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ko àjjana daal.